Ñu àggaleeg suñu sago. Yegg si leen ay ci ñaan leen seen soxla.
Di taloo dara ndax
Ñaana sa soxla. Ok.
soxla yaa ngi ci biir.
Ñaana sa soxla. Ok. Ñaana sa soxla. Ok. Ñaana sa soxla. Ok. Ñaana sa soxla. Ok. Ñaana sa soxla. Ayo de bëri nga soxla nag. Ayca yéen ñi seetaan yegg si leen ñaan seen soxla. Fan laay taxawee pour téléspectateurs yi? Ah, jili wala petit? Jili wala petit?
Jili gën na.
Ah, yow moom jeexal nga tàkk. Jili xale la, xamagul dara. Ayca waaw, parce que soxla moom boo koy jox xale da nga koy jox xale bu xamul dara. Waaye xale yi nga xam ni fett nañ te njëlbeen ay Maas Ndiaye ak petit joxe nañu yëpp. Waaw waaw. Ayca yegg si leen ñaan seen soxla. Jili jëlal. Waaw, xale bi xamul dara jëlal. Yéen ñii seetaan ñaan leen seen soxla, yéen laay déglu, may naa leen quelques secondes ngeen ñaan seen soxla.
Dëgg la.
Ayca ok, ki koy filmer xamul dara. Waaw, xamul dara. Mais juste.
Ay Njaay.
Waaw waaw. Waaw kay, ñaan ngeen seen soxla. Waaw kay, jërëjëf. Mamadou Ndiaye nag amagul jabar sax, waaye li mu xam bëri na.
Ngi nii rek moom sama
Ma ni moo tax du mos jege ak lii.
Moo tax duñ ko jox dara. Daraam daraam leeruñu.
waxal ko lépp.
Ajot Daba Boy moo ñu fekk si ci plateau bi. Daba, ñu ngi lay nuyu, am nañu mbégte ci sa teewaay tey ci Yeewu Leen. On va parler tani. C'est vrai que lii dafa bokk ci aada bu Sénégal. Ñii ne baax na, ñii ne baaxul, duñ ci dugg ndax suñu xam-xam yeggul foofu. Mais on a rencontré beaucoup de gens ci suñuy xayma ak suñu sopp, parce que dans cette émission nous nous parlons de tout, lépp la ñuy waxtaanee. Bi ñu defee gëstu, bëri na ci ay sénégalais yoo xam ne ni nee nañu ñoom bu ñu demee seeti ku leen di seetal, dafa mel ni comme si psychologue la ñu toogal. Finalement day nekk waxtaan ak xel mu dal ak ñoom seen génne sarax ak yooyu yëpp. Loolu la ñu bëgg a waxtaane léegi nii, valeur bi nga xam ne ni moo nekk ci tani. Dem ba télé yi ak rajo yi léegi sax dañuy def ay émissions de voyance. Voilà, et que ça marche tellement ba kiñ ci gën a ràññee nag mooy Atou Daba Boy. Sa ñaata maam nga àndal?
Barki borom Tuubaa, ànd naag sama ñetti maam Pape Cheikh Diallo. Bilaay ànd naag sama ñetti maam te ñi ma doon fekkuma leen fi.
Ndeysaan.
Te bilaay Pape Cheikh Diallo ma leen fi fekkoon damay daal di dem toog xajal leen, waaye bi muy ñëw dañoo dem.
Mais sa maam yi nga àndal kon ñoom ci bunt bi la ñu yem wala dugguñu?
Pape dugg nañ, ñu ngi TFM ñëw jàkkaarloo yow toog te bañ lay wër dafa yàgg.
Ñu ngi fi.
Barki borom Tuubaa Pape Cheikh Diallo, nii rek nga mën a def.
Ah,
Waaw.
Ñu dugg 2009 lépp nooy barki yonent bi.
dëgg la.
Dañ la yàgg wër. Te taamuñu fenn, TFM lañ doon wër te sa noo la ñu tee. Gis nga biñ duggee ci jumaa ji jàkkaarloog Serigne Fallou, dama ne ko na ko Pape Cheikh def, bu fekkee Fallou aw Bousso man mii damay sa nit, tey laa koy gëm. Su ma Pape Cheikh Diallo tegul ci plateau bi, bilaay sëñ Fallou ma xam ne dama doon lëmb bu woo rek, waaye Mbàkke gëwuma la. Moo tax bi ma amee après damaa jooy, ndax xam nga lu tax ñëpp xam nañ ne Kazu Rajab bi yàggul.
Ndeysaan. Wallaay.
Ma wax ko sëñ Fallou mu répondre ma te defut ay seconde. Ma ne ko balay sa lu ma la mës a ñaan def nga ko te du def ay heure, du def ay seconde. Et kii seet di gëmu di xool man a tey Sénégal jommi. Pape Cheikh yow laa doon seet te gis naa la. Maa jigéen Ndour li mu def juumut.
Di.
Barke Serigne Saliou ni ñëpp nangu ku xew yàllaa koy def. Et Pape Cheikh Diallo nee naa la sama moo mbéjoon commanda ba te terewu ko añ.
Waaw.
Ma la mi jëri jeey nii rek nga mën a mel.
Mais Daba Boy, mais Daba Boy, Daba Boy,
Ku nu fi wanut yaa ko wane.
Wallaay.
Daba Boy, dama bëgg.
Pape Cheikh Diallo ku kenn xamut yaa ko wane.
Waaw.
Xam nga lu tax? Dangaa ànd ak góor gi nga xam ne ku ko tippoo mu jël, muy Fallou Bousso.
Dëgg la.
Nii rek nga mën a mel Pape Cheikh. E boo melee neneen jommal jaam ñi, ndax xamul tax mënoo tippoo sëñ Fallou di mel neneen, amoo xàjj ak seen. E Pape Cheikh bu Sénégal ak yi bañ bañ bëgg lii la yàlla dogal ngay dem kenn dëkk.
Sama waa ji jës ay
Mais Daba, sa maam yi nu ñu tudd, sa maam yi nga àndal
jox leen meer bi. Maami ñëw ne.
Lak daarooy sama maam mu ngi géeju sumbu jum tippoo ma ko moo ma tippoo.
ak
Déggal li ko toppe bàyyi ba pare.
Ba ma xoolee damaa rafet waru may rab, ma sol lu seer def ba mu baax, ku ma ci tolloon jamono mën ngay wër.
waaw.
Waaw waaw.
Waaye nag Pape maa ànd ak Kumba Lambaay te mu nga tënge, waruma ko moo ma wër.
Parce que
Pape maa ànd ak maam Njere, billaay waruma ko moo ma wër. Su may dox sax doo ma teg seetkat, damay xale VIP ba ma xewee daa yàgg, maa juddu rek di seet.
dëgg la.
Ñi ma doon fekkuma leen fi. Et Pape jàngaaniw ma seet, dama ko fekk sama kër maam. Ay ci ñu yëngal gësam ma doo loo wax.
Mais Daba Boy, mais seet, dama bëggoon nga wax ma ci seet, parce que am na ñu ne baax na, am na ñu ne baaxul, am na ñu ne dafay ume, am na ñu ne da ngay dafay gis, am na ñu ne amul.
Yëngal gësam.
Lan nga ñu mën a wax ci seet, Daba Boy?
Pape li ma la mën a wax ci seet dafa bari, ndax dama ne la ki lay teree seetlu sax mu ngi weddi seetlu ba mu tëj sëriñ di seetlu.
Déggal li.
Dégg naa nag ci réew mi ñu ne baaxut ndax daaraam, waaye nag ñun daw nañ safar, daw nañ marwa.
Tawaaf kaaba gi def ku li ziar ñëw taxaw. Dem nañ bay ci laay ba ñëw.
Est-ce que
Su ma gëmmee damay seet, su ma xoolee damay seet, su ma téewee tani damay seet. Abandonné woon naa tani nag ba ko raba ma fëgg yee ma ne ma bu dul tani ma def leneen.
Rab bi lu mu la wax?
Ajaratu Daba Boy ma ne ko ah, mu ne ma jëli tani ji nga jël abandonné ko. Ma ne ko dama koo tuub, daw naa Safa daw Marwa tawaaf kaaba gi banaa seet. Mu ne ma boo seetul ma def la leneen, gëmuma ko. Ma toog ba ci yàgg mu won ma leneen, ma jël tani mu déposé leneen loolu dindi ko mu dañ, moo tax ma jëlaat tani.
Waaw.
Eh lu ma ci yàlla def ma jël, yàlla sama xarit la, maa koy woo te du am intermédiaire. Ñiy wax na nu noppi, xale bi yëngal jamono ngi.
Pape nag lii neex na, jëlal
Laa
Tey de daj nañu moom.
lii.
Léegi on va permettre à quelques téléspectateurs,
laa
Dëgg la.
dañuy may quelques téléspectateurs ñu dugg pour Daba may leen seet.
bay.
Voilà, ñaar ñett ba ñeent. Léegi def leen ko course. On va ouvrir le téléphone tout de suite. Pierre Da Silva, njaago bi ci Grand Yoff, bindal ma numéro téléphone yi léegi nii ci suufu écran bi. On va permettre à quelques téléspectateurs ñu tester Daba Boy. Est-ce que Daba, est-ce que mën nga seet?
Ah, bari naa Sénégal ñi ma fi dimbali de, ba ci bitim réew ak foo xale partout dans le monde. Ku wax te ku ko weddi ma yebal samay jinne.
Mais sa jinne yi lan nga leen di yebal?
Barki Fallu Awa Buso, ku ko weddi ma yebal samay jinne toj sa kër yëngal ko. Man Ajaratu Daba Boy, ku weddi ne du ma seet ma toj sa kër. Ku ko ci weddi ci plateau bi defal looy sikki sàkk ci sa xol, ma yónnee léegi sa kër toj ko bàyyi fa dara.
Mais Daba, nan ngay tojee kër yi?
Xaaral, man damaa luwe, man xaaral, man Mado.
Da ngay yóbbu tracteur, camion, lu tax ngay dem di toj kër?
Maa ànd ak ay jinne te dirigé wu ñu ma, fu ma leen yónni ñu dem.
Mado, man dama luwe.
Ay soldats lañu.
Te maa dem.
Barki borom Touba, dañuy naaw te duñu jël ropparaan.
La ila.
E dañuy doxantu te duñu jël biis, xamuñu tataay te billaay xamuñu taxi te yéeguñu particulier.
Kër gee ngi wàcc nag.
Je l'adore.
Ah Pape, am nga gan
Jàll jël
Daba,
de.
billaay tey nga dégg dëgg.
Am nga gan tey, Pape.
mais booya, mais Daba Boy, sa kii, sa rab yi ñoom da nga ko, parce que bu dee militaire par exemple dañoo am camp, dañ leen di woo rassemblement, yónni leen mission.
Ñëwal ñëwal. Waaw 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 waaw.
Yow sa rab yi fu ñu dëkk ci sa kër, ci néeg bi wala ci ëtt bi?
Déggal lañ may dee, nee nañ ma na ci Pape Cheikh Diallo añ rek te bañ cee reer.
Waaw, sama waa ji, arrêté ay rab ngay waxal.
Ba añ ci rek te bañ cee reer.
Arrêté,
Nee nañ ma mu ngi ciy sori di laaj dëkkuwaay bi ak loolu, nekk ko soriwuñu TFM, nekk ñoom nee nañ ba ñu installé TFM dafa yàgg, yow lañ doon xaar.
arrêté.
Ah bon?
Waaw, xanaa xamoo temps yi li lëndëmoon TFM yëpp maa ko tëgg.
Tee ngaa tey rek sama waa ji.
Ah, ak paan yeeg yooyu.
Barki Fallou Bousso. Eh TFM li fi nekkoon nii tey dëgër kër ci jàqal Youssou Ndour, émetteur bi di tas ak a dugg fu nekk, mënoo leen leer te kenn du ko dégg.
Waaw waaw waaw, mais ba ci làmb ji yooyu lu tax?
Maa leen yónnee, maa ko ne na ma Pape Cheikh Diallo lam wax na ca dellu, invitation bi dafa yeex, su gaawul ma tas sax.
Pour war a dugg. Aha. Ay waay waay waay. Ay kër gi wàcc waay. Ay waay, aja dama nag yëngal sama waa ji.
Moo leen naroon lool Mado, kii moo leen naroon lool yéen ñëpp xamoo leen.
La ilaha illallah.
Xam nga gars yi kenn wax naa leen kii leen naroon a sànq de, te du ci woon yem de.
Mais parce que man Daba jaaxle, xam nga lu ma
Amaatoon naa beneen bu ma doon tëggaat ci local bi.
Daba xam nga lu ma jaaxal.
Te xam nga du suma mari seen ba mu juddoo laa ko bëgg.
Baal ko, baal ko.
Mais Daba, lu tax nga bloqué woon suñu antenne bi ba télé yëpp duñu xas?
Pape Cheikh Diallo maa ngi koy giñ ci salaatul fatiha, damaa daw Safa ak Marwa taw ma 30 ans, seen kër yëpp maa ci gën a doon tuut tàkk.
Waaw, léegi Daba,
Pape, dangaa gaaw, soo yeexoon tuuti di nga gën a rajaxe TFM à cause de yow, na xamul tax dañoo tudd sa tur toog di la xaar, ngay teg la say tànk ne pat,
Waaw waaw. Sama waa ji juste.
Wiiwul wiiwul.
waaye ndokk ba muy tey mën naa nekk de. Des na leen dégg te lii bu bees bi ngeen jël di ngeen ci dëkke
Sama waa ji juste.
ah
L+3 la.
Oh.
Fa ngeen jëm ku ne dina installé te ku ñëw gan yi dañ am fu ñu toog et salle ba rëy na de.
Kii maa bëgg.
Dinañ leen accueillir normal, ñu toog normal te dara du fi xat.
Dëgg la.
ñun ñëpp.
Maa ko wax.
Eh.
Et Pape, yaa ngi doon taaba taaba bureau bi di ko wër te seen goo fel la, danañ la ko jox, mérito nga ko. Barki Sëñ Tuubaa, da ngay toog muy kilim kenn du ko téye. Maa ko wax, yëngaluma tani gars yi may dicté may wax.
Dëgg la.
Barki Sëriñ Saliou, temps yi li ñu doon tëgg sa digganteeg maa jigéen mënuñu ci ñaar dërëm, kooku nekku mu toog dangaa fël te kenn du la téye. Démbi démb gën nga tey li la fi indi du hasard, ki nga àndal la. Barki Sëriñ Saliou, kër gi sa kër la, bu nu noppee xam ne yow la, mënu la fi puus.
Mais lu tax direct yi di panne léegi fan yii yëpp?
Direct yi moom di paan, maa ngi koy gën ci rasulillahi, bu fekkee ne yónniwu ma samay gaa pour ñu fekki TFM, yàlla ma gis Sëriñ Tuubaa.
Mais sa gars yi lu tax nga leen di yónni pour ñu arrêté suñu direct?
Lu tax duma leen yónni te Pape Cheikh Diallo di ma wër ñetti yoon.
Da ngay yéex. Da ngay yéex, da yaa yéex a invité. Da nga koo yéex a invité.
Xanaa xamoo wax naa ko tout temps Jaag
Ah, da nga ko yéex a invité. Waaw.
Waaw waaw, wax na ma ko.
ko dangay sama xarit Sénégal xam ma Pape Cheikh di sa xarit. Li nga bloqué.
Kon Ama Balde bi kii Daba Boye ko téye woon.
Dama ne nee naa ko li nga bloqué.
Direct suñu direct bi.
Tout temps maa ko ne li nga bloqué débloqué ko. Pape Cheikh sa doom la.
Ba pare temps yëpp dañuy def émission ba mu yàgg direct bi dagg. Te ñoo xoola kaar bi ñu am amul benn télévision africaine bu ko am.
Xam nga lu tax nag Pape xamuma. Damay xale te xew te Sénégal yi xam ma dafa am heure boo xam ne mooy fa tolloo du ma teg lii du ma teg garab. Contact direct la maak rab bi sama waati war ar bi jàll jëlaalu.
Voilà, léegi nañu permettre benn téléspectateur ak quelque rek appelé woote leen 88 628 22 22 ngeen gàttal ko nag ñu passe leen ajot Daba Boy parce que tey spécial voyance.
Est-ce que xanaa jommi nga? Wallaay.
Voilà, allo.
Allo.
Kooku kan la?
Damay leb tur bi.
Da ngay leb tur bi, xaaral ñu passe la ajot Daba Boy.
Allo.
Ma toog man.
Allo.
Jommi.
Waaw, yow yaa ngi yëngal plateau bi.
Billaay lii laa ci ndam xam nga duma ñoom te duñu man te nuroo ma ak ñoom.
Ah, li nga ëpp la.
Ma chérie, li ma gën a jaaxal mooy dangaa tawat di dox.
Dëgg la.
Yaram bi dafa diis nga tawat di dox. Góor gi ngay waxanteel mu ne warkat la da ngay génne gerte kemb ak gerte xottu. Nga daal di ko boole war ak suukar jox ko ay maçon yuy tabax étage bu xaw a kawe. Sinon da ngay suufee dangaa fay. Nii ngay waxee ak man sa dara baaxul sa dara doxul.
Dëgg la.
Boo amee wax ko Sénégal la may déglu du ma dox ci ku soxor damay wax ak ci ku baax. Boo amee nee ma waaw boo amut nee ma déedéet ragaluma li may def.
Bantuwaat li nga waxoon léegi.
Dégguma.
Bantuwaat ko.
Ma bantuwaat wax bi.
Oui.
Ma ne yaram bi dangaa tawat di dox di ko demaale sa dara doxul.
Dëgg la.
Loo yaakaar tamit day faral di tas. Ma ne la góor gi ngay waxal day pare pour war la gerte kemb gerte xottu moom ngay jënd boole ko war ak suukar nga sarax ko koo xam ne ay maçon lañ waaye dañuy tabax lu kawe.
Dëgg la.
Diñ ko def.
Li nga wax dëgg la.
Ma dellu di la waxaat ne la ma chérie góor gi daf lay war da lay jëndee jigéen ju xees pata am yax njool da lay war de.
Góor gi may waxal ne.
Waaw da lay war te war-war gi gis nga ko ndax actuellement nii seen waxtaan yéen ñaar déggoowoo leen. Da ngay wax aw Ndar mu wax aw Ndakaaru neexoon nga ko waaye xamatoo ci moom lu bari da lay sàggane. Keneen dem war na ko keneen duyaat daal di dugg sewaat tey ma toj TFM.
Wallaay. Waaw waaw. Na ko toj kañ Pape, na ko toj. Toj ko. Ko toj.
Dafa bokk ci tradition bu Sénégal. Je vois que tout le monde est impressionné. Aïssatou Baye Fall est choqué. Il y en a qui font genre dañoo choqué te dañuy laqatu.
Mado ñaar laa koy wax dama ko nekk.
Waaw.
Pape Cheikh Diallo dëgg la dalaa gunge. Jàppale la tamit bëgg la ci foofu kër waaye Mado raba ko téye. Moo tax léeg-léeg mu solo bu mel ni jinne. Léeg-léeg mu taxaw rek ngay gis deuxième taar. Xam nga lu tax? Dafa ànd ak rawaxaan ànd ak jinne. Rab nag xolal nit bindalu ko boppam xam nga ko bind. Rab bi samaawaati war ar bi jàll jëlaalu. Bu nit doon bind nit boppam
Dëgg la.
Mais est-ce que rab nu mu mel, rab nu mu mel?
du am rab.
Dégg naa téléphone baa ngi explosé. Appelé, ñu ngi leen di xaar balaa ñu dem ci Alfi 88 628 22 22.
Papa Cheikh Diallo rab ni mu mel jàll jéeri yaa ma ko gën a xam loo gént mu am loo jëneer dëgg la. Koo ragal xam na dara. Jàll jéeri yaa ma gën a am rab fuuf.
Allez, beneen téléspectateur, allo.
Allo.
Ko kan la?
Pape Cheikh, damay leb tur bi. Benn fant la.
D'accord, ñu bàyyi la. Ma passe la Daba Boy.
Waa.
Voilà, Aïcha, Daba demal.
Asalaamaaleykum soxna si.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ça va bien ci loo nekk da nga bëgg a jokkoo ak borom jinne yi.
Maa nga jox borom jinne yi.
Ñeme nga ma.
Ñeme naa la.
Jinne yi doo ko gis sax maa koy gis danga maa war a ñeme may ma ma ñëw.
Ñeme naa la.
Soxna si mu ne ba tey liggéey laa gis ci sa biirub kër soo ci jógul dëgg di nga feebar te boo tëddee dinañ la tiim hôpital te liy wane preuve bi mooy diggante ñaari tànk yi gauche bi ak droite bi daa am buy crampe.
Waaw. Dëgg la.
Raay ci nen nga toj ko ci karaful. Ngay jël nen nga raay ko ci nga toj ko ci karaful.
Ma jënd nen.
Nga raay ko ca fa muy mettee nga dem ci sele bu yoon nga daal di ko fay toj soo ko defee mu ne dina baax.
Waaw. Waaw.
Xol bi dafa jeex nii ngay waxee ak man nelawoo dangaa teel a yeewu.
Incha allah. Dëgg la.
Ndey Faatu salal la. Loo bokk ak Ndey Faatu mi may seen ci samay pettaaw man borom jinne yi.
Sama xarit la.
Allahu akbar.
Ci kàttanu yàlla ak baaxam dama ne na nga jël benn parfum jëndal ko tisi nga jox ko ko bañu la waaye jamono yee da ngeen a réeroo woon boo leen tasul neexoo woo leen.
Dëgg la.
Ma dellu di waxaat ba tey am na lu may séen te di ko gis mën naa la caa seetal dama ne soxna si yaakaar jigu la loo yaakaar dafay tas e góor gi ngay waxal nii ci kàttanu yàlla da ngay digg seen diggante taal ci 19 sondeel.
Waaw. Dëgg la.
19 sondel.
Sondeel nga ciy taal. Ana saafara bi la góoru kilifa bi jox? Da nga koy faral di sangoo. Dafa jeex wala mu ngi fi?
Dafa jeex.
Góor gi mbër la, du ma yàq fajam, waaye da ngay jàpp yoon nga ñëw, raba la jàpp far raba la téye, da nga koy gént mu lay tardeel, da ngay faral di sëy ak moom.
Dëgg la.
Ma chérie préférée, fa laa yem, ñu dugal keneen.
Voilà, ñu dugal kenn.
Àddunaa ñuy xaar, àddunaa ñuy xaar, Sénégal yi ñuy déglu.
C'est exceptionnel. Qui a envie de dire quelque chose? Vous, vous avez peur? Aïssatou Paye Fall, tu as peur? Mamadou, il a peur. Alfie, toi aussi. Yow moom dara saxu la.
Mamadou bu pëerul ma pëerloo ko, ndax daa yor rabi gaynde, bu gaynde taxawoon mu ne ko puusal ma jàll.
Da koy ruux sax, xam naa ci ko. Moom day fekk gaynde toog mu koy létt.
Amul dara lu mu ragal, amul dara lu mu ragal, pëerul dara, askan wi mu bokk tax.
Bu ko léttee pare da koy lukkat.
Waaw waaw.
Ah.
E ñi ko meññ dañuy dox ci salaatul fatiha di téye kaamil di ko tudd.
Waaw wow.
Mbër kaamil la, xoolal leen ko ni ngeen ko gisee, sañ ta bañ la. Lii nii moo ciy dox te di ci yëngu. E boo toppee askan bi doxuñu ci lii, waruñu feeñ, waruñu ku leen xam.
Mais dama bëgg nga seetalal ma Bouba Ndour.
Jox ma ko,
Bouba Ndour, Bouba Ndour, rakk Youssou Ndour.
jox ma ko. Dugg na wala duggagul?
Duggagul de.
Dugagul de.
Dama bëgg nga seetal ko rek.
Waa na dugg kon, wala ma seet ni par hasard.
Waa, seetal par hasard sànnil Bouba Ndour.
Mën naa seet par hasard mu di ko déggal boppam te xam ne moo ko moom. Du tuxu. Ku am sens la waaye lu mu yor mu naaw.
Noonu la nayee.
Waaye ku am sens la waaye lu mu yor mu naaw. Papa Cheikh Diallo.
Waaw.
E kii la maamam bootoon ak la rakki maamam bootoon, barke Serigne Saliou Mbacké, Bouba Ndour moo ko boot. Ñaar dama ne bu sangoo ren 2019 mën nañ koo dégg. Am na loo xam ne des nañ ko dénk te moo koy téye. Bañ bañ bëgg. Ana ñi jalousie?
Où sont les jalousies?
Ña ngay dee, ña ngay dee, ña ngay dee,
Ana ñi jalousie?
Léegi dama bëgg nga seetal président Macky Sall. Balaa nga koy seetal, dama bëgg ànd ak Alfie.
ña ngay dee.
Kan laay seetal?
Concentrez-vous, président Macky Sall laa bëgg nga seetal ko. Donc résultat wu seetu président Macky Sall
Ñëwal
Waañ bi nag
ak Adjot Daba Boy, ce sera juste après li ñu Alfie di toggal. Continuer d'appeler, ñu ngi leen di xaar.
Pape Cheikh sama waay la de.
Exceptionnellement ñu passe leen Adjot Daba Boy.
kilifa la.
C'est vrai que Sénégal dañu bëgg seet et vous allez vous rendre compte que kan la.
Pape, am na ku ma bëgg a tudd tuuti. Daf maa jege lool, rab yi bëri lool, jinne yi bëri lool te amul sens. Muy ndeysaan ki sol lu noir.
Ci xaaral ma jóg.
Lu ne waroon na koo am, lu ne waroon na koo am, waaye bopp kese la.
Wala wuyu ma Adja.
Moo waral bu tàkkee kenn du ko téye. Su yëngoo ba mer seenu ba du ko costé te day gedd, mën naa fekk ay million gedd ko. Looloo ko sonal. Nasaraan bi waroon a jàpp.
Dëgg la Aïssatou.
Li ma naqari da neexuma. Soo paree ñu jox ko. Soo paree, je ne joue pas avec personne.
Oui, oui, je ne joue pas avec personne.
Dëgg la. Je ne joue pas, elle ne joue pas Aïssatou. Elle ne joue pas, oui. Ah oui.
Allez, Alfie, en attendant Daba Boy di seetal Aïssatou Paye Fall, je te laisse le soin nga proposé ñu li nga ñu indil tey.
Nee naa la glace la. Su ma yéegee ci plateau bi damay formé, waaye boo leen defaatee une minute de silence damay seey.
Eh.
Nekkaat ndox.
Waaw, mana maay satub jinne, jinne du ma jommal.
D'accord.
Lu ma ko digal mu def, fu ma ko yónni mu dem.
Laay.
Pape billaay duma ñoom te àdduna du leen jey ba ni man nañ doxal.
Waa léegi dama bëgg nga seetal balaa président, nga seetal Sénégal. Loo gis ci Sénégal?
May ma ma tufli laaj ko ndax samay tani musuma ndax moo tax du génn sama propre pochette bi ma bëgg te di fa def sama xaalis ca lay ne. Xam nga lu tax te nu ma ko jox nandal bi du ay fo. Man jàngaaniw ma sedd, dama ko fekk sama kër maam ma di ko daw si luy se loolu bëgg sama bopp. Lu ma sor rek boo ko wëjee ba ci biir xaalis la, waaye xoolal li ma sedd ma de, waaye moo ma dàq
Mais da nga am nuroog ma, da nga nuroog ma doo sax.
Yaa ma
dem si yàlla ji sa yaay lañ ma àdduna nduróoleel ba ma xam.
dëgg la.
Nuroog dëgg la, dëgg la.
Wallaay yàlla na xeppee àjjana.
Amin.
Def na fi lu ne, wax na fi lu ne, bëgg la lool tey defar rek, waaye yàlla bu soxlaa ñëpp ñàkk.
Amin, amin. Wallahi.
Ay ca ñu dem.
Sénégal.
Pape Cheikh, li ma gis ci Sénégal gii ñu jëm mooy élection yi ñu jëm dana metti lool.
Ah,
Barki yonentu yàlla Muhammad, bu nu bëggee ma def sarax jox Kumba Lambaay, jox njere, jox lak daaru e lata nga yoof e Kumba Lambaay ngi nii, maam njere ngi may satub jinne, jinne duma jommal. Gars yi dañuy jéem rek, ñiy wax ay délai dañuy fo, ñiy joxe ay jour dañuy fo. Délai yàlla am, délai nit amut, waaye ki ko ñime tey rëq e di wax sunu borom di d'accord. Man mi ànd ak rabbi samawaati war ar bi jàll jëlaaloo ajaratu daba booy mii la maa daw Safa ak Marwa dem siyaari ji njool Màkka mu teeru ma. Man mii la damaa yéeme de, su ma neexee teg lii rek yëngal gësam, damay gëmm di wax. Pape, danga maa laaj Sénégal, ma ne ko lan nga ma jox texto, mu ne ma li ma la yónnee texto mooy actuellement ci li nu jëm ak ci 2019 bi dana metti lool.
Sénégal waaw. Jinne yi dañu am portable.
Waa dañ ma yónnee texto.
Lan mooy seen numéro?
Munoo koo xam ndax boo ko xamoon ñu sonal la te da ngay sama xarit.
Dëgg la.
Damaa bëgg ñu bala fi rek nga ànd ak suma jigéen nduur ba fa nga bëgg. Wallaay jàlloo wala nga doy rek ne maa ngi toog.
Wala nag bàyyi leen ma beru rek nag, ndax ba def jotee def naa. Liggéey boo gis am na dem. Mbirum sunu borom rek dul jeex, na rafet rek.
Donc Sénégal.
Sénégal li ma ci gis mooy dana tàng te dana yëngu. Su ma leen ci doyee man xale bi juddu as bi kawewul. Te bilaay duma fo te duma mooy yàlla. Bu ñu ñëwee ma toj ko. Ay sarax lay laaj pour Sénégal dal. Élection yi ñu jëm day tàng ba lu ne dina ci xaj, deret day tuuru.
Mais lan moo ko mën a fànq ba deret du tuuru?
Sarax.
Damay jox ñetti penc yi ma àndal te nu may diggal di ma dicté may def.
Waaw.
Dama ne Kumba Lambaay dafa dëkk Tëngéej, xam nga lu mu doon fas te benn tànk lay doxee. Lak daaroo nga sumbu jum góor la bu may tuur dëgg day ñëw taxaw, léeg-léeg mu doon tubaab naan ma dana baax. Ma koy defal ay waa Amérique, xam nañu ma de, dañuy dof doflu. Xam nañ ki toog mooy kan, dañuy nëbbu. Paap sumbu jum xam nga ko fa nekk. Bu ma ne lee lak daaru bu ma ci jógee damay dem ca maam njëre, jigéen la mu nga yoof. Contact par contact la dañuy déggoo.
Mais léegi kan moo war a def sarax yi pour que jàmm rek di am ci élection yooyu?
Man jaag borom dënd mi nga xam ne ku ma ñaanal nga wér. Man jaag borom dënd bi nga xam ne bu Sénégal seedee faj naa ku ne mu am doom. Man jaag borom dënd mi nga xam ne ñaanal naa ku ne nga sëy. Billaay man kam fori kànga bi mën naa ci Sénégal dara. Man ajaratu Daba Boy mu ndaw mii ndax dañu may dicté, xam nga lu gën a garaaw. Pape sangu bi day yàgg de, ki di dicté muy def moo mën ñëpp. Sangu bi daa yàgg da ngay mujj di liw.
Dégg nga wax kii.
On va dañuy mayaat yeneen téléspectateurs ñu wax ak Adjaratou Daba Boy. 88 628 22 22.
Nee na ko sang bi daa yàgg da ngay mujj liw.
Seet bi ci topp avant ngay seetal président, seet bi ci topp mooy équipe nationale bu Sénégal ñu ngi jëm Russie 2018. Mais balaa ngay seetal équipe nationale bu Sénégal, damay jël beneen téléspectateur ci téléphone bi.
Jël ko, jël ko.
Allo, kookan la?
Allo. Man la, dama koy leb de tur bi.
D'accord, ñu passe la Adjaratou Daba Boy.
Ah.
Ayca, ñu passe la Daba.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm, da nga bëgg a jokkoo ak borom jinne yi.
Waaw.
Ragaloo ma.
Déedéet.
Bul ma ragal ndax doo ko gis, may ma ma ñëw. Ma dellu di la waxaat ne la dafa ne nga génn séqu ginaaru tiir tiir nga saraxe ko.
Waaw. Waaw.
Bañoo saraxe, xam nga lu tax dangaa yorul.
Ndeysaan.
Allo.
Ma ne bañoo saraxe dangaa yorul.
Waaw.
Sa doolee néew te kenn dimbaliwu la.
Oh.
Ndeysaan waaw.
Nee na ndeysaan.
Da nga doon liggéey liggéeyu mindaan wala la engagé nii rek?
Damay jàng.
Da ngay jàng di nga mujj ci mindaan.
Waaw.
Tayuma ko nag dangaa faible, da ngay ubbi kay di ko tëjaat.
Waaw.
Bët yi day faral di toxoñu, damaa seen vert te amoo njëgu vert.
Waaw.
Est-ce que bët yi day toxoñu? Sénégal la may déglu.
Bët yi mettiwul de.
Ma ne ndax danga koy toxoñ?
Déedéet.
Toxoñoo ko. Da ngay miyop.
Déedéet.
Barke Fallu wow buso.
Waaw.
Da ngay miyop, mu ngi nii taxaw. Soo toxoñul waxuma day metti de ndax Sénégal la may déglu. Waaye dama ne yow mii ci sa bopp di nga miyop te doo am njëgu vert.
Waaw.
Ndax xam nga lu tax? Dangaa pauvre.
Waaw, man am naa xaalis de.
Am nga xaalis.
Waaw.
Ndeysaan, li nga denc nii ñaata la toll?
Man xale laa de.
Waa kon moo tax amoo dara, dangaa pauvre, wax ji ñëw na.
Waaye samay waajur am nañ xaalis.
Ñaata nga yor sa pochette? Mais ñaata nga yor ni?
Sa waajur am nañ xaalis. Lu tax dimbaliwuñu la?
Waaw. Damay jàng, ñu ngi may dimbal, ñu ngi may fayal may jàng.
Fayal ngay jàng bi droit la. Ku fi jur sa doom fayal ko mu jàng, nit ñi dafa tunu. Ndax boo jàngee dimbali ko.
Waaw.
Ah dëgg neexul. Ay ca ma ñëwaat, waa ji ngay génnal bakoo da lay ëmbal de.
Man génnuma kenn.
Ah génnoo kenn.
Xale bi
Déedéet.
Waa d'accord.
day tooñ.
Bako dégg nga, sinon gis naa ci yow biir ci kàttanu yàlla. Na say mbokk bind loolu mënta jaaz. Allo sama doom.
Sa doom dem na, astafurlah.
Wallaay mënta jaaz, damaa gis ci moom biir. Xam nga xale yi dañuy jàng ba pare dañoo sob.
Yàlla ko
Waaw.
Te doom ji mënta jaaz waaye yorut.
fekk ci sëy, yàlla ko fekk ci sëy, yàlla.
Ku sa yaay fayalu jàng ku lay fayal.
Dëgg la de,
Mado yow dañ laa fayal ba nga yegg si fi nga yegg si.
Dëgg la de.
dëgg la de.
Te yaa ngi fajal say tuut tànk.
Ba ibbi salon.
Wallaay.
Billaay ndeysaan nii rek la. Ku ci juddu ñu fayal la.
Mas Ndiaye yaa bon.
Xale la day tuut tànk, dana ma joxaat ki ci topp.
Ayca, nañ ko jox ki ci topp très rapidement balaa ñuy jeexal. 10h49 mooy doo ko jot. Tey Tani Show la ci Yeewu Leen bi.
Numéro bi ci ñaata lay doxee ma jàllaleel la ko.
Tuddee na ko émission.
88 628 22 22.
88 628 22 22.
22 22.
Oui.
Ngeen jàkkaarloog Ajaratu Daba Boy borom ñetti maam yi. Sa tug lak daaru, sa tug maam njëre di Kumba Lambaay. Yow mi bëgg a seetlu dugal.
Allo.
Allo.
Oui, kookan la?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Damay leb tur bi.
Ayca, Daba ngi lay déglu.
Asalaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Foo may woowee nii?
Maa ngi Dakar.
Yaa ngi Dakar ngay wootee nga leb tur bi. Yaay jàmbat mitutu ndigili ak mitutu biir bi.
Waaw.
Ma chérie dina tane dégg nga? Allo?
Allo.
Dina tane dégg nga, baa gëm nga ko?
D'accord, day tane. Ma dellu di la waxaat ne la sa bopp dafa tëju, nga am lëndëm lëndëmu xol, moonte di nga toog ci donkaasi gi jotaayu teraanga mu ngi nii di feeñ, waaye daloo te li ngay hésité daa bëri.
Dëgg la.
Lu tax daloo? Dalal waay chéri, yàllaa ngi fépp te dana ñëw, mu ngi nii taxaw. Xam nga ki ma doon seetal tuut tànk nga, waaye mag mu am problème laa soxla. Du ma wax ak xale yi xam big ak fooy. Lu leen joxul amuñu ko, ku ñuy fayal du ma ak moom. Ana ñuy fay? Bëgg li laay wër. Billaay du ma moroomu xale, li ma sol rek daa seer.
Déedéet, doo seen morom.
Allo ma chérie.
Oui.
Yaa ngi jokkoo ak Ajaratu Daba Boy borom Safir FM. Ma dellu di la waxaat ne la sa kër ci boppam dafa bëri jaxasoo jaxasoo, boo doon rey say mbokk ñëpp jeex, say noon tànn ko ci sa biir kër.
Dëgg la.
Barki xadimul xadim, am na ci koo ci bokkal deret. E daa tëdd jóg nga tëdd jóg, bëggut sa dara, wurut sa dara, bu sañoon doo am lu baax. Yaa ngi may dégg, am na wala amul?
Maa ngi lay dégg, am na.
Jërëjëf. Ma dellu di la waxaat, du mën ci yow dara de, fan yi dina tawat te mu ngi koy jàmbat sax.
Dëgg la.
Mu ngi koy jàmbat te fan yi day tawat. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Maa ngi lay dégg.
Waxal ci kaw, Sénégal déglu la. Du ma ànd ak ku soxor mbaa ku nu yebal, du ma ànd ak ku nu yebal mbaa ku ñuy jox crédit.
Waaw.
Waaw, dafay am crédit lañ lay dugal ba mu fees naan la dugal tey weddi.
Wàcc na nag.
Ndax bëgguñu ku dem.
Bëgguñu ku dem de.
Allo.
Wàcc na de.
Duma dem.
Allo.
Ex jom bi
Chéri, ñu dem.
Ñu dem.
Ñetti ndabal laax mu ne danga koy togg joxe ko ci jàkk, mu ne bu nu paree jëlal raxasu mi nga boole koog nee naa la ndab yee yarandil këpp sa buntu kër, génnal diir nga duggaat diir. Góor gi ngay waxal takkagu la.
Déedéet.
Góor gi ngay waxal takkagu la.
Déedéet.
Su ma la naxulee nag te bañ a yàq sa xol, xam nga sama seet daa saf te noonu nga koy gisee. Loolu la ma yàlla bindee, daa saf sap, faaw nga muñ. Waaw, ndax li ñëpp ragal maa koy tudd. Muy metti sa xol di gunaa naan te noonu lay demee. Chéri, su ma la naxulee dëgg, góor gi daa taxawee tànku war, génnal ma foie ak yàpp xar, yàpp nag, yàpp bëy, nga saraxe ko.
Ndaw yàpp.
Waaw, da ngay jënd yàpp xar, jënd yàpp nag, jënd yàpp bëy, e nga wut foie, ñaan ci sa soxla ba mu yegg, ndax xam nga yow wéroo, xam nga wéroo, da ngaa xaw a tawat. Allô, je veux parler avec toi, tu es où? Allô?
C'est parti.
Dem na a ci ñu dem. Pape Cheikh Diallo, nu ma neex def ko ci seet, nee naa la du ma wax ak ñi ñuy dugalal crédit. Xam nga réew mi du
Beneen téléspectateur avant ñuy jeexal, on est presque ñu ngi jeexal juste émission bi. Allo, allo.
Allo.
Kookan la?
Damay leb tur bi.
Aïcha, Daba ngi lay déglu.
Asalaamaaleykum ma chérie.
Maaleykum salaam.
Ça va bien, ci loo ne?
Ça va très bien.
Da nga bëgg a leerlu ci borom jinne yi.
Waaw.
Gudd fan gu ànd ak wér gu yaram mën nga koo am. Sa bopp tëju na waaye day tijjeeku. Li la naqari day jeex. Maux de ventre da nga koy faral di am. Kañ la la gëj a dal?
Yàggul noonu de, démb ci guddi rek.
Dalaa yab. Foo tourné mu tourné fa ak yow. Ma dellu di la wax ne defal tuuti attention, seen naa hémorroïde. Non, je parlais.
Oui.
Madou, tais-toi.
Madou, tais-toi.
Oui, Madou, tais-toi.
Madou, tais-toi.
Je veux parler, c'est pas moi qui parle, il y a les gens qui parlent. Écoute-moi bien, je ne joue pas avec personne. Ok. Ma chérie. Gudd fan gu ànd ak wér gu yaram di nga ko am, sa xol dina sedd te di nga kontaan. Li la naqari lépp day daal di jeex, aajo bi dina faju. Góor gi ngay waxal nopp na la, bàyyi na la xel, mësulaa takk.
Déedéet.
Nopp na la te bàyyi na la xel, indi ko bu ma takk ko, turu ndeyam nga may indi. Mado, ça c'est quoi? Non, je ne joue pas avec Mado. Non, Mado, lii lan la?
Yow.
Pape Cheikh Diallo, lii élément bi yow rek la ko yàlla dénk. Mado ëpp na ci kër.
Pape Cheikh Diallo, yaral sa élément yi.
Waaw, waxal.
Yamale na leen.
Ma chérie, andil ma turu ndeyam te indil ma turam, ma jàpp ko barke yonent bi. Xam nga xeer nekk soko sim boo taylu jëlal oto. Billaay, waaw chérie.
Waaw.
Boo tayalul yëkkati lu xeer bi fay ña koy yëkkati, taajal ma ca téere ba bopp bee kalaate fu mu taxaw di yuuxu tànk.
Eh, fii neex na.
Il faut ñu jeexal émission bi. Daba, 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 équipe nationale bu Sénégal laa bëggoon nga seetal.
Équipe nationale ba ma ko laajee daa yàgg, ba ma leen xoolee ñu doon na demuñu fenn. Laa leen ne jox leen ma ko, xam nga fan laa ko waxee. Siwal FM bu Thierno Lo. Doudou Coulibaly wër tas ko ci Seneweb bi. Ma dem démentir. Ba ma leen laajee dañoo yàgg. Ba ñuy dem Maroc laa leen laaj. Ci la ma naar Fayalee vol. Ma dem Maroc yóbbu ay gàllaaj. Dama leen laaj ñu bañ gaay yóbbu ma Maroc. Xoolal tukki bi ni mu gaawee, maa ndëkki jinne. Ba Maroc la ñu jëm. Ma laaj leen ñu dem teg ci birig dëpp wax ja changé ko. Ci lañ doon waxee Papiss Demba Cissé ajaratu Daba Boy moo ne am na mas bi ku koy yàq. Te it du ci man dara, maa ko wax.
Sénégal Côte d'Ivoire. Sénégal Côte d'Ivoire.
Boo demee léegi Sénégal tàppi soxna Daba Boy mën nga seen. Ma ne leen dina am ku ci faible nekk ci jafe-jafe ba match bi day faible duñ ko gagné. Maa ko waxoon. Ñu xañ ma Maroc, rawaan yi yóbbu ma Maroc, vol bi dañ ma ko may gratuit, yóbbu ma. Benn naara toog rek ne ma daa am ku ma booleeg yow, fii lay liggéeyee, dama am problème, dama bëgg nga ñëw jàpp ci bee bi temps ak temps la fay naa ko départ, mooy sama dugg Maroc.
Ndeysaan.
Gaa yee garaaw dañ may xañ Maroc mu dugal ma Maroc.
Mbete madame Fall bu Trace Air ak a gaaw ci billet d'avion am demal.
Loolu lañ ma defal, yóbbu ma Maroc, barki borom Touba.
Mbete Trace Air am demal.
Jinne yee ma yóbbu ma déplacé wu dem, ndax dañ ma doon xañ Maroc mu yàqal leen, moo leen téye.
Ndeysaan.
Bu nu ma joxoon équipe bi ba léegi am nañ coupe, ndax daa am lu ko téye te fi lañ ko baax.
Mais loo gis ci équipe bi nii?
Léegi Russie
Mooy li ko téye te nu ba ko fi. Tant que neexaluñu ko, dëkk bu nu dem mën nañ dellu si waat, te yéenewu ma leen ko nag, sama dëkk la.
mooy lan?
Mais lan moo leen téye équipe bi?
Ah, Pape Cheikh Diallo nag li leen téye nag maa ngi moom dañuy coordonné. Te bi ma ci njëkkee dugg xam nga lu ma wax? Ajaratu daw ma ne ko mu ne ma dañ laa xañ Maroc bi te Maroc gi dong lañ jëm, xaaral ma daggal la bee, mu daggal ma bee ma dem Maroc, dem Casablanca, di jaag-jaag, dem Rabat, dem Marrakech, toj ko. Ku fay mindaan te amoo ku jigéen ku la tiire mbaa ku taxaw ne mooy sarak yaay, maa ko fa def. Maa fekk mindaan yëpp ne fa ñu sonn lool, melu ñu neen. Barki borom Tuubaa ma jóg taxaw, ku ci nekk ma dem sa kër patron nga teral ma, génne ay mal fa may ma xaalis bu bëri, ma ne la maa bokk ak sa yaay, maa def lii ca Maroc, daal di ñëw toog. Xam nga lu tax? Pour ñu téye leen, dañoo sonn, dañ leen di torturer. E xale yi solu ñu yëre bu baax te duñu maquillage, dañuy sol ay yëre yu toll ni mbuus, kenn du leen xool. Baa xam nga ne man bi ma demee Maroc, xam nga damaa silvissé bëgg sama bopp. Borom kër ga daf maa naroon nopp. Bi ma xamee ne jabaram moom indi te teraanga laa fi wut si, xam nga lu ma def? Damaa foru dimbal fawu, bàyyi poudre, bàyyi crayon, looloo ma cërëcal. Pape, yàlla nañu yàlla musal, sénégalais doy waar.
Dama kontaan naa ci yow.
Maa la gën a bég.
Mën nañ la fekk Safir FM parce que foofu nga nekk rajo Ndella Madior Diouf ku baax ki.
Ndella Madior Diouf, jigéen ju mën góor, jàmbaar yi fàq dëkk bi. Nee naa la fu ma toll rek mooma. Buur Sine bi ma koy fekk xale laa, damaa dugg rek jommal ko, mu ne ma yéegal antenne toj ko. Am nga talent bi, am nga don bi, te boo waxee Sénégal déglu la, te bilaay dëgg la. Barki de mondial lañ ma tuddee làmb,
Ndeysaan.
Wallahi
àdduna yëpp fekk ma fa, gis ma fa. Xoolal kee toog promoteur la, nee na ma làmb ji dama la koy tuddee. Xam ne kuy dem kenn du ko téye, kenn du sunu sëriñ bi.
wallahi.
Waaye kenn du sama xarit bi Bakary Gërëmaar am loo kumba caam mbay bëgguma penda ak Fatima Penda, xar yàlla boppu coor li ma digg ak sëñ Babacar a rëy.
Ndeysaan.
Si Malick lu ma ko wax mu defal ma ko, noonu laa mel ci ñi ñu bokk maag yow te mënuñu koo séddoo, te ku ne bokk ci te duñ ci xañ kenn. Papa Cheikh Diallo da ngay dem te kenn du la téye. Waa plateau bi nag sant leen yàlla.
Sama waa ji juste.
Xam nga lu tax dama doon waaj pour ñëw fi ngeen bloqué ko, ma bloqué leen woon.
Waaw, mais télé bi léegi dootuñu ko bloqué. Direct yi léegi dina baax.
Dootul bloqué wu te dina tàkk te dina jëm ca kanam. Te nag xam nga lu tax war naa tàkk? Youssou Mari Sène lu mu fi liggéey rek, barki yonentu yàlla moo xam ne qualité la du quantité.
Dëgg la.
Dëgg la.
Maa jigéen Ndour lu mu fi liggéey da koo mérito, Sénégal yëpp ko bëgg, àddina yëpp ko bëgg, fii laa ko def. Lu mu woy bëgg naa ko, lu mu wax bëgg naa ko, te day dem kenn du ko téye. Waaye nag maa duggoon ci rajo bi engagement te ragaluma ci dara. Maa ko teelu woon, yónnee na ko Pape Cheikh Diallo fa muy waxee. Daawoo sama patron war ma éviter, war ma éviter waat, di xaar tey xaaraat. Moo tudd sama tur, tudduma ko, waruma ko, seetuma ko. Moo ne Ndella Madior Diouf damaa soxlaa jëttu Daba Boy mu baax moomu di yëngal. Pape da koo wan naan ko moo sama patron xaw ma ko ci naan. En tout cas daal fëggal ma sama patron nag, bu ko fëgg ndax bàyyi ko fa laay xëy.
Mu di ma fay.
Ko moo may fay salaire, di ma dimbali, jàppale ma fu ne. Yaayu Saaraan mooy sa jigéen ju mën góor.
Nga bloqué, loolu moo taxoon nga bloqué affaire yi.
Ma ne ko Pape Cheikh demal bloqué ma ko, fekk ko fa mu nekk nga bloqué.
Débloqué juste.
Waaye nag tey débloqué naa la, te billaay maa ngi koy waat ci juróom-ñaari sëñ Fallou. Bloqué naa la te sëñ Babacar teg na ci loxo, yónnee naa. Di ngeen gis changement bu bees ngeen toog ma xaar.
Mais am na ñuy laaj sa numéro Daba Boy.
Sama numéro ñu koy laaj da nga leen koy jox wala ma waxal leen ko sama bopp.
Waxal.
Loo bëgg?
77 429
Ay taxawal ñu ngi gaawantu bind.
429 48.
48 74.
Wala ñu woote ci 628 22 22 suñu numéro téléphone.
Waaw, seen numéro téléphone ci la, waaye nañu jël sama bos.
Voilà, bu ngeen ñu woo, voilà. Voilà.
Pape Cheikh damay dem te kenn du ma téye, yaa ngi defaat dëli lii ngay teewee nii.
Waaw.
Pape Cheikh,
Pape Doudou la.
Waaw, mais Daba nañu woote suñu numéro.
Pape Doudou, basal sama numéro gaaw.
77.
Ah, maa ko joxe sama bopp ci diggu direct bi,
Joxeel, waxal waaw.
Joxe
mbaa ma bàyyi fi li ma fi bàyyi.
Déedéet,
Déedéet, déedéet, joxeel, joxeel.
77.
Waaw, 77
Ñaata la sa bopp?
Aha.
non, bu ko fi joxe, bu ko fi joxe.
448.
429.
Daba, bu ko joxe, bu ko joxe, bu ko joxe.
Pape Cheikh Diallo puusal tuuti balaa ma fee bàyyi li may bàyyi.
429 Pape Cheikh.
Waxal al
Waxal, waxal.
429.
429 48.
Waaw.
Waaw.
74.
Waaw.
429 48 74.
Mais Daba, da ngay prononcer ndekete.
Nu ne laa mënee Diallo ji.
Dégg nga
ak maa xew. Man ngay wax rek. Pape Cheikh Diallo, je ne joue pas avec toi. Quand tu parles avec moi, il faut faire doucement. Laisse-moi je te parler mon numéro. Il y a beaucoup de gens qui sont à côté de moi. Il y a beaucoup de gens qui m'ont écouté. Pape Cheikh, tais-toi. Et yéen waa plateau bi, kenn du yéen ci man. Sant naa borom kër gi day tàkk nag te kenn dootu ko fay. Buuxante bi am na ndax yéen a ma wane. Et buuxante bi am na de. Ñi ko doon jéem ak naan ñooma nanu fay seen bopp. Ajaratu Daba Boy dafay jaar ba pare et TFM ca kaw ca kanam loo leen ma wax day dem.
Day dem.
Kenn du ko téye.
Allez, tour de table pour finir cette émission. Ñëw bàyyi leen nag Eva Tra, Mami.